Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñi déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaane fajar yi mi leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala, di leen ko defal si ngeen ciy ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëriñ Mbàkke Si la mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Tabaarakallahu, sallallahu alayhi wa sallam, bés naka tey la li ëpp ci àdduna di fàttali ko ñëwam gi mu ñëwoon àdduna. Bis naka tey la waa àdduna bëgg a delloo njukkal ki nga xam ne man na alayhim bi irsaalihi ilayhim. Bés naka tey la àdduna si yépp ba nag yi ci seen bopp nangoo joxe seen bopp ngir njukkale ko ki bind àdduna, bindunu yónni sallallahu alayhi wa sallam ci nun. Guddik tey incha allah ay barab yu bari dana riir, ay barab yu bari dana yëngatu, te léegi lu yëngatu la ko yëngala ko ëpp doole wala fa ko wax. Tey la sallallahu alayhi wa sallam gane jamono ci at yële ca barab bële, waaye dox ba àdduna si yëpp yëg ko, dox ba àdduna si yëpp yëg ko, di ko yëgal seen bopp. Waaw, àdduna si yëpp yëg ko, di ko yëgal seen bopp, ndax àdduna bëgg a xam moom mooy kan, lu mu fi doon wut, waaw, luy relation suñu digganteeg moom. Ñu andi woon nag misaalum laqad jaakum rasulun, misaalum benn médecin, benn docteur boo xam ne bii xeet yu bari lay faj. Bu fekkee ñu wax généraliste, ngeen waxal ma baat bi. Waaw, bu fekkee duñu wax loolu, ngeen waxal ma baat bi. Ay bés geenu génn mu amoon fi 4 fan nga yoo xam ne consultation bi gratuite la woon. 4 fan yooyu mooy lundi, mardi, mercredi, jeudi. Protocole bi pàcc pàcceel ko malade yi, defal ko ko ay groupe. Am na groupe boo xam ne bi moo doon groupe 37, groupe 38, groupe 39 ba ci groupe 40 la taxawoon. Jël poosu vendredi, samedi, dimanche, solaat buluusam bés naka tey. Vendredi, samedi, dimanche dafa jël pause, solaat na bulus bi bés naka tey. Waaye ñi weesu, malade yi weesu, ñoom ñépp yëg nañ ne wér nañu. Ñu tuuti ci wérut te tane nañu. Waaw, ndax groupe 37 dañoo nay, seen feebar mooy dañoo nay. Bu ñu demee bay joxe luñ bëggatut la ñuy joxe, mbaalu xewi, mbaalu sàppi. Waaye seen science ba jëlee nañ ca loo xam ne tabarkalla, ñoom ñëpp xëy daal di wér. Groupe 39, waaw, groupe 37 la jóge, groupe 38 ñoom ñooy ñi nay. Groupe 37 Groupe 38 ñoom ñooy ñi nga xam ne du ñu taxawee seen njaboot lañ ca war a taxawee, mooy groupe 38. Groupe 39 seen dëkkandoo lañ dul jox benn àq, xanaa jéem ko yàq, jéem koo suujak luñ man ci lu taqalub deram ñu def ko. Waaw, seetal loolu, seetal loolu. Noonu lañ la ko toppee ba ñëw ci groupe 40. Groupe 40 mooy ñi nga xam ne seen ñaari waajur la ñuy dënge te duñ jokk bokk. Mbokk yi, ñeenti groupe yooyu ñépp wér, ña ci wérul ñu tuuti lañ te tane nañ. Mu solaatee bulus bi tey nag, ñu ne ko ñi ñooy groupe 41, ñi ñooy groupe 41. Ñu ne ah, mu ne waaw. Groupe 41 seen feebar xaw naa niroog groupe bi nu génn. Waaw, mooy groupe 40 seen feebar xaw naa niroog kii, ndax ñee ñaari waajur lañuy dënge. Waaw, ñii tam ñaari waajur dañuy dënge ak dogu bokk. Moo tax ñaari groupe yi niroo ab feebar. Waaye ki Yàlla yónni woon bi mu jàkkaarloog ñoom wan leen ne dëng say waajur feebar la, dog ak mbokk feebar la, nañ ci fexe faju. Te feebar boobu CTO munu ci dara, Dantec ak Principal munuñ ci dara, clinique yi munuñ ci dara. Déedéet, njool màkkaa ci man dara, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dajaleel ko ñooñu, ñu dajale ko ñooñu. Leen dajale mooy leen, mu leen bëgg a wax yéen li jur seen feebar bi. Wala unabbiukum bi akbaril kabair. Waaw, dama leen a bëgg a wax li jur seen feebar bi. Ñu ne ko waaw. Mu ne dama leen a bëgg a wax li jur seen feebar bi. Ñu ne ko waaw. Mu ne dama leen a bëgg a wax li jur seen feebar bi. Wax na ko ñetti yoon, ndax daana ko def baamtu baat, baamtu ko, baamtuwaat ko. Bu dee ñetti yoon ñépp dañuy bàyyi liñ doon def ne tekk di ko déglu. Kenn ne ñokket ca mbooloo ma waxal mbooloo ma yépp. Abu Bakra Nufay ibnul Xaaris, waaw, mu yëkkati loxoom waxal mbooloo ma yépp ne ko balaa yaa rasulallah, balaa yaa rasulallah, laqad jaakum rasulun, balaa yaa rasulallah. Bëgg na noo xam bakkaar yi, ban bakkaar yi ci gën a rëy. Waaw, seetet, waxal nu ko. Mu ne bank leen seen baaraam, al ishraaku billahi, boole Yàlla ak leneen, bokkaale, boole Yàlla ak leneen moo gën a rëy ci bàkkaar yi. Léeg-léeg nag ci sunu waxtaan yi da ci romb rek dem bokkaale, bu ko defee nogay mën naa ñàkk a xam luy bokkaale, mu muslu ca te ca la nekk. Waaw, nogay mën naa ñàkk a xam bokkaale, mu muslu ca mere waa bokkaale te moom ca la nekk. Al israaku billaahi, bokkaale, bu nogoy xëyoon tey solu dàllam dem di seeti ku ko gisaaneel wala mu listixaar ko listixaaru pénc mi, nogoy ànd ak xari ndimo ñu dem toog, kooku yor ay ay xor wala ay petaaw wala muy rëdd ci suuf wala wala wala. Daat ne Nogay, ah yow de gis naa la. Waaw. Mu ne ko Sayar Ndaw mi nga jàkkaar lool de nangam nangam. Sayar xëy nuyu Nogay fayu ko. Ndekete kooku moo def loolu. Tànk bi Nogoy sol pour dem ca kooka di ko def noonu, loolu mooy ashir ishraaku, lu looy bokkaale wala ci xeeti bokkaale yi la bokk. Bokk na ci xeeti bokkaale yi sunu kër yi li ci ëpp da ngay dem ci kër fekk fa aw ñay wuñ samp wala gaynde gu ñu samp, waaw, wala kéwél fomp ba mu set def ci bayo bi kéwél, waaw. Yooyu itam ci xeeti bokkaale yi la bokk. Yooyu warta taaral sunu kër yi, ndax kero ba ko sunu yaay Aysa defee, yonent ba daal dafa, ngeen baal ma ci baat bi, dafa lànk ni dugg néegam. Waaw, kero ba mu ñëwee ne yunnu gis rideau bi def ay dessin yi goloo ki sikóor ki ñoom seen yooyu ak segg yi xew rek, nga xam ne léeg-léeg nit sax di su julli ci sijaada goo xam ne gi dafa am aw fas wala nag mbaaw ñay. Yonent bi taxaw ci buntu faste loxo yi ci ginnaawam diggante timis ba géey bëgg a jot. Soxna si ne ah waa man sama sëriñ bi guddee na tey di, sëriñ bi guddee na tey di. Ndekk sëriñ baa ngi taxaw. Mu ne ko ah foo nekkoon? Mu ne ko fii ma taxaw, fii ma taxaw. Pour man dangaa tardé, pour man bu doon tey embouteillage bi la. Mu ne ko mukk, fii ma taxaw laa taxaw. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko sëriñ yii laa munta bokk ak néeg bi ndax ay xërëm la, mënul fu jëm. Loolu bokkaale la. Suñu Aysa ne ko ah tey lay tàqali ko moom ya Rasulullah, ndax yaa ma gën a lii, yaa ma gën a lii. Waaw, ndeysaan, yaa ma gën a lii, tabarkalla. Ngeen baal ma ci yaa ma gën a lii, loolu la ko wax, daal di tasaare yooya tàqali koog moom. Waaw, noonu ñu ma ko neccilee ca madame Cheikh Amar. Ah yi xew rek ay xërëm. Quartier boo dem ñu am ci benn mbaa ñaar mbaa ñett, dëkk bi gën di naqari, waaw, der ji di gën di tuuru. Ñu am ci bu mag a mag a mag. Dënge sa ñaari waajur, dënge sa baay wala dënge sa yaay. Mi ngi tëddoon nag moom yonent bi, bi mu wax lii mi ngi tëdd, mu far na ñokket daal di toog nag, ndax li muy wax daf koo ñor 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 ba mënu ko wax di tëdd. Mu ne ñokket toog naan ala wa xawlu zuur wa shahadatu zuur, ala wa xawlu zuur wa shahadatu zuur, di ko baamtu di ko baamtu di ko baamtu ba ne ba saxaaba yi naan doy na. Mu ne ci rek mel ni ku koy sikkar. Waaw, wax aw fen ak seedow fen, wax fen ak seedow fen, wax fen laa wax, dama ne wax fen ak seedow fen, ba saxaaba yi naan doy na nag doy. Mu ne ci rek, mu ne ci rek ba laaj musuwaar fomp fomp ñaq wa ëw. Fen ak seedow fen, fen ak seedow fen. Allahu akbar. Mbokk yi, groupe boobu seen feebar bi loolu la leen yonent bi njëkk a wax. Waaw, lu leen njëkk a wax. Ñoom tam ñu war a jóg kon ci jóg ci seen bopp. Mu ne leen des na nag, des na beneen bu doy waar. Ñu ne ko ban? Mu ne minal kabairi shatmu rajuli walidayhi. Mu leen bokk na ci bàkkaar nit ku saaga ñaari waajuram. Waaw, bokk na ci bàkkaar nit ku saaga ñaari waajuram. Kenn ku ne téye sa gémmiñ, mu loolu nes koy defee. Ku ci ne jàpp ne saaga sa ñaari waajuram kenn du ko def. Waaye dégg ngeen waa ji dóor na papaam kuur, waa ji dóor na yaayam kuur, waa ji dugal na baayam ca teen ba, nangam nangam yëpp yéen a ngi koy dégg ndeysaan. Kooku c'est une maladie très grave ndeysaan.
Koo xam ne kii dafa la daan uuf, nga nekk ci biiram 9 weer, juddu, muy wutale laytaay, di boote ko roggandi, ndeysaan, di xol ngay lekk ba nga mën a lekkal sa bopp. Waaw, yaag moom ba nga mën a doxal sa bopp, yaag moom ba nga mën a doxi soxla, yaag moom ba nga amub junni, yaag moom ba nga amub junni. Bu ngor amoon junni booba, da nga koy diviser par quatre, jox ko trois ya. Ndax yonent bi ko waaj a laajee samay may def lu rafet fu may tàmbali, mu ne ko sa yaay. Ku ma cay teg, mu ne ko sa yaay. Ku ma cay teg, mu ne ko sa yaay, door ne ko sa baay. Waaye mbokk yi, saaba yi ña waroon yonent bi nag jaaxle, nit kuy saaga ñaari waajuram, saaga sa papa wala saaga sa yaay. Waaw. Abdullah ibn Amr ibn al-As bokk ca malade ya feebaroon feebar bi peut-être, wala ya yëg ne ñoom war nañoo tane tey, ne ko: ya rasulallah, wa hal yashtumu rajulu walidayhi? Loolu lañ ko wax. Nit dana saaga ñaari waajuram? Loolu lañ ko laaj. Ndax nit dana saaga ñaari waajuram? Jar naa laaj de. Ndax nit dana jàkkaarloog yaayam saaga ko? Bëriwut. Ndax nit dana jàkkaarloog baayam saaga ko? Bëriwut. Moo leen jaaxal. Yéen ñiy déglu it looloo leen jaaxal. Man mii di wax looloo ma jaaxal. Question bi ñépp a koy laaj. Ndax nit dana jàkkaarloog yaayam daggal koo saaga, wala jàkkaarloog baayam daggal koo saaga? Loolu lañ ko laaj. Waaw. Abdullah ibn Amr ibn al-As posé question bi, waaye laajaale ko ñépp. Qaala naam, docteur bi, waaw, tabibu ahli saqami, docteur bi ne ko naam, malade yépp yi dégg. Mu ne ko waaw, nit dana saaga, jàkkaarloog baayam saaga ko, nit dana jàkkaarloog yaayam saaga ko. Ma bëgg leen wax nu muy demee. Yasubbu aba rajul, mu ne ki jàkkaarloog nit saaga baayam, kooku dana wëlbatiku saaga baayam. Kon ki njëkk a saaga, saaga waajuru jàmbur, waajuru boppam la saaga, ndax dañ koy delloo saaga wi. Bu ci Sëriñ Sam masaan na toll ci conférence, Sëriñ Sam Mbay ba toll ci ndax jëkkër dana saaga ndey jabaram, bu ci masaan na toll da ngay gis ne day am xaal boo xam ne ñi daan seetaan conférence am, ñoom Sëriñ Saaliwu Sow ca Pikine ndeysaan, rahimahullah wa radi anhu, ak ñi mel ni ñoom daan ko topp, ak ñoom sëñ Ousmane Diop ma la ca Louga, waaw, daan ko topp. Daanañ gis ne bu agsee ci masala mii day xaalu, xaalu ba ne jëkkër ju saaga jabaram ndey, sëy ba warut a continuer. Waaw, ba demee ci Pape Sall dana la mën a génneel waxtaan yooyu, mu nga fële ca Parcelle, yal na ko Yàlla yokk wér, dana la génneel yu mel noonu. Ngeen baal ma ci ton bi may waxee nii, parce que teel na, teel na te nekkuñ ci conférence. Waaw, teel na te nekkuñ ci conférence, waaye dafa garaaw. Looloo tax saaba yi ñoom jaaxle, ne ko waaw, nit dana feebar bay saaga yaayam? Mu ne uhu. Nit dana feebar bay saaga baayam? Mu ne ko uhu. Yasubbu aba rajul fa yasubbu aba, fa saaga baay nit, nit ka delloo ko saaga wa. Léegi ki njëkk a saaga moo saaga baayam. Mu ne wa yasubbu umma, mu saaga ndeyam. Mu ne ko fa yasubbu umma, moom tam mu saaga ndeyam. Li Yonent bi jàngale fi mooy ki njëkk a saaga yaayi jàmbur, bu la delloo saaga bi, yaa saaga sa yaay. Loolu Yonent bi di jàngale. Moo tax saaga ci boppam moo baaxul. Saaga nit rek baaxul, waxuma laa saaga ndeyam. Adduna si nag, ku dàqa saaga yaay ëpp ay vie léegi. Ku bëgg ay vie da ngay saaga. Waaw, man musuma gis lu mel noonu. Te ki saaga ndax am ay vie, nga vie saaga wa, am ngaw saaga yow it.
Ki xas as gor nga vi xaste ya, am nga yow tam am nga bàkkaar ni moom. Maa la ko wax, am nga bàkkaar ni moom. Ki xas as gor, ki yàq deru nit, ki saaga nit, ki weddi nit, te penc mi daanaka looloy liggéey bi. Yow sam xëy lépp mooy dama bëgg ngeen xam ne diw baaxul. Waaw, sa xëy mi yépp mooy dama bëgg ngeen xam ne diw baaxul, dama bëgg ngeen xam ne diw baaxut, ndaxte nangam la def, ndaxte nangam la def, déglu leen lii, xool leen lii, seet leen lii, ba ngoon jot. Seen liggéey bi yépp mooy dama bëgg ngeen xam ne diw baaxut. Bis boo amee résultat wu diw baaxut, baaxu, boo ko amutit baaxoo. Nit day xëy ci dama bëgg ngeen xam ne diw ko baax la, ci lu lañ war di xëy. Dama bëgg ngeen xam ne diw ko baax la, dama bëgg ngeen xam ne diw ko baax la. Ka doon saw ca jàkka yonente ba dey, bu doon ñun dañ naan baaxul, ci la ñuy xëy. Ka doon saw ca jàkka yonente ba, bu doon ñun, ñun ñëpp dañ naan da baaxul, waaye yonente ba récupéré na ko ba ne leen kii ko baax la. Ko doon jël mbalit may tuur ca buntu kër yonente ba te nekk jigéen, bu doon ñun dañ naan baaxut, xëy ca moom dafa baaxut ndax mbalit lay tuur ci kër yonent bi nangam nangam, waaye yonent bi récupéré na ko ba dugal ko ci biir ne ko xam ngeen ne baax na. Waaw, ak bari ci jamono, wa bi xaylihi wa bi xayrihi jàllabal wara. Waaye mbokk yi, ñii groupe 41, seen feebar bi très grave, feebar bu àgg ci saaga sa yaay, feebar bu àgg ci saaga sa baay. Ndax baayam direct la saaga? Déedéet, daa saaga bàyyi jàmbur, kooko fayu. Ndax yaayam direct la saaga? Déedéet, dafa saaga yaayu jàmbur, kooko dellu kooko fayu. Mu ngoog, gaa yi daal di tàmbali nag, commentaire yi jóg, commentaire yi jóg. Waaw, ku ci nekk wax ni nga ko déggee ak ni nga ko gisee, gravité bi ci nekk beeg ñol-ñol ji, jàppal bàyyi jeeg ñoom seen yooyu. Mu mel ni ku fa jóge tane, mu mel ni ku fa jóge tane. Ndax waxtaan ak yu ci mën di mel, la cay am njariñ mooy dégg ne dara baaxul nga xëy ne tey laa koy bàyyi, dégg ne dara baax na nga xëy ne tey laa cay tàmbali. Yaay Maodo nee na waxtaan fajar yi ñoo defar jaayu mburóom. Yaay Maodo, yal na ko Yàlla yërëm, mu ne ma waxtaani fajar yi moo defar sama njaayu mburu, jaayatuma kaaru ngoon ak kaaru bëccëg te jax ci suba te jaxase leen. Mbokk yi, gàmm mooy obligé nekkoon ñu ne leen ngeen woote ci kanam tuuti, waaye gàmm gee tax xam naa rek nu leb ko. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ne taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar yi tubaab, firiñ fàncaleen ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu technicien bi ak suñu àndandoo bi C3S. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. In uridu illa al islaaha ma tataatu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.